Lay nekk.
Waaw.
Saison bii moom, wax dëgg Yàlla, boo matul mbër yu bëri duñ ci bëri.
Waaw.
Li mu làmboo daa bari de.
Mu làmboo dafa bëri. Donc loolu ñu bàyyi si xel. Buñ fa jógee nag, li nga xam ne moom mooy coow li am ci weekend bi, daanaka record da ko indiwaat, ndax barki démb ci émission Pencum Làmb bu Bantamba TV la ñu dégg kii di Makan Mbengue mu wax ne proposé na 65 millions à Liss Ndiago, proposé la même somme à Diop 2, mais que daal ba léegi combat bi mënagul taxaw. Am na daal, xam naa fu mu taggatémbe si ñaari camp yi wala ci benn camp boobu, combat bi amagul si soit mu nekk 130 millions quand même. Loolu xawoon na jaaxal ñu bëri, coow li bëri woon keroog, waaye manageru Liss Ndiago di Aline Gueye ñëw na dindi ay maanaam weddi loolu. Nee na loolu kenn mësu ko proposé mbëri. Nee na moom jàpp na ne loolu doful ba ñu proposé mbëri somme bu toll noonu te duñ ko jël. Yenn promoteur wala yenn gars yi di wax dañuy wut buzz, dañuy wut ku leen xam ak yooyu moo tax ñuy wax, mais loolu ñuy wax wutee na ak dëgg. Mais vraiment coow li, Diop 2, coach Assane, bëgg ñu waxtaan carrément quoi. Diop 2, daanaka bi Liss daanoo si Ada Fass ba léegi combat bi ñu ngi koy wax. Diop 2 kii Liss, keroog fii Liss fii la toog. Yaa ko déglu nga ko. Mu ne combat bi moom bu ko ay staffam waxoon ne ko bëri jël, mais staffam waxuñu ko wax waxu kii. Li mu xalaat mooy Lac 2, Lac 2 pare na, kon moom Lac 2 lay bëri nangam coow li. Mais gis nga Makan ne 65 millions, man avant déggoon naa 60 millions proposé nañu ko. Makan nee na moo ko waxal boppam, proposé na leen ku nekk 65 millions te combat bi ba léegi mënul taxaw. Pour yow, le problème Liss Ndiago Diop 2 vraiment c'est quoi ak alal bu toll noonu ñu mën koo génnee te combat mu lam?
Non, si ñaari mbër si ñaari mbër yi.
Su dee am na quoi, parce que tamit Waaw.
Bu fekkee Makan Meeg moom seet naa vidéo bi mu koy wax.
Ok.
Seet naa ko. Nee na fay na leen 65 millions ñoom ñaar.
Oui.
Waaw, dafa am nag, xam naa nekkul ci benn staff bu mu tàggee. Waaye booy dañoo fàttalikuwul rek, bu ñu fàttalikuwul tuuti rek, delloo seen xel ginnaaw tuuti. Buzz mënta weesu Modou Lo Balla Gaye bu léegi ne ko laay. Hélico bi départ Dakar jëm Mbour.
21 mars 2010.
Tamatul 40, tamatul 65 millions. Lamb moom mënul ñàkk ñàkk ba ay adversaire bu ñu bokkee yoon. Kii day daan, kii xaar. Tey bu dee ñi ko teg ci côté làmb, ñoom Tapha Mbeur moo leen jaxase. Bu dee ci côté làmb la ñuy waxe quoi. Tapha Mbeur moo leen jaxase.
Moo leen boole.
Parce que moo daan kii, kii daan ko, moo leen boole. Waaye nit mbër mu nekk tamit da nga am sa staff, am sa encadrement. Waaye nag li ma la mën a xamal de mooy dañuy caaxaan.
Dañuy caaxaan.
Liss day caaxaan, Diop de day caaxaan. Modou Lo ak Balla Gaye seen bis boobu rëy na trop te kenn fay leen 65 millions. Ñoom ñaar ñii ñoo gën a néew at
Est-ce que doon 15 la leen fi woon sax ñoom, 15 xaw ma quoi.
Waaw.
15.
Promoteur ba tëgg Waaw.
15 ou 20 millions. 20 millions.
Promoteur ba tëgg làmb ji lii ni ko, waaye dafa tëgg combat yi ba combat bi jeex mu mayaat leen xaalis. Kon xam koo gañe na. Tey ñoom ñoo am yem na, Yàlla dogal nañ te ñoom ay xale lañ toll ci diggu seen diggu digg, tollaguñ seen diggu doole.
Waaw, ay xale yu ndaw lañ.
Waaye ay xale lañ.
Di yéeg.
Tey Diop de daan Liss ak Liss daan Diop, man yooyu intéressé Man maa intéressé wul sax.
Yàqul dara seen.
Xam lu may intéressé? Ñoom dañoo war a xool li leen avancé loolu. Tey Liss mu ngi sumb, daa bëgg a tabax kër. Diop de daa bëgg tabax kër. Nga nekk benn xale topp benn Assane Ro mu tekkiwul dara, bëggul dara, xamul dara, ñu fay la 65 millions, ma la bu lekk avance kooku du sa mbokk. Dañu waxante dëgg.
Donte manager bi nee na amul la manager Liss.
Ah, kon Xanaa kon Makan day wax waxi seret léegi kon.
Aliou Gueye. Waaw.
Makan ñeme naa taxaw ci devant télé bi ñëpp si naan mu ne fay naa leen ku ne 65 millions, waxi seret.
Waaw.
Loolu mënut a nekk. Li mën a am daal mooy tey Diop 2 bu jëlul 65 millions yi, amul ci yëmbal ku ko mën a may 60 millions, 65 millions.
Du yëmbal kay, da nga naan Sénégal kay.
Sénégal.
Sénégal.
Liss bu jëlul 65 millions yi, jàmm gën ba ay États-Unis amul ku ko mën a may 65 millions. Bu caaxaan jeexee rek. Man ay cadre ñu bëree, man xam nga làmb dur fi ni leen mooy sama problème. Man léegi fenn laay dox, nu ma amee million comme mbëri, nu ma amee 4-4 comme ñoom Jóob ak ñoom Liss, man loolu laay xool.
Loolu ngay wër.
Ñoom ay xale lañu. Seen carrière ñoo ko, ñoom ñooy bëre. Buñ daanee ñoo koy jooy. Bu ñu victoire ñoo koy jibile. Sama ngañ. Waa sonn ci wax ji.
Sama ngañ kooku leer na. Làmb démb.
Waaw.
Cool yi da def combat bi dafa jaay boppam, ndax te xam naa ki koy tëgg moom. Xam naa ne du dootul jar muy def promotion, ndax combat bi jaay na boppam. Mais naka nga déggee alal jooju yëpp ñuy wax ci autour du combat te boobu combat mënagul taxaw ba léegi làmb?
Waaw, mooy li ñuy wax rek léegi moom mbër moo am mais bërekat amatu. Mbër nag mooy kii calcul, bërekat mooy ki nga xam ne day yor saakam rek taxaw ñëw bëre. Parce que yaa ngi dégg te léegi fan si club bi ñoo ragal loo gaay yi.
Fan si club bi.
Waaw, ñoo ragal loo gaay yi, ndax tey mbër balaa muy jël combat, waxuma la ménagère am, mais dina laaj waa koñ ba yëpp.
Est-ce que yaa ngi dégg? Te aussi dafa am ñu taxaw ci làmb ñu ne ay journaliste lañ, fekk dañuy defaruñ làmb, dañuy yàq làmb. Waaw, mooy yor sa téléphone wax ne diwa mun diw, xam naa kii daan, xam naa kii def li. Majeure partie looloo dem bu ragal loo booy yi bëre. Ndax boo jógee si defet dem jëli benn mag moom mu daan la, mooy gën a ëpp avantage nga jël sa morom, sa morom daan la. Ndax boo seetloo Balla Gaye bi mu daanee Modou Lo bi ñuy ñëwaat, xoolal comme ci stade. Maanaam loolu fête bu rëy la woon. Balla Gaye daw jaar nii, Modou Lo ñëw tëb.
Waaw.
Terewut Balla Gaye daan na Modou Lo, mais ñoom ñaar yëpp a fa amee tur. Waaw, tey nag Diop 2 ak sa waay foofu lañ toll. Dañoo war a bëre, bu nekkee xaalis bi nit ñi wax ne moom lañ leen fay. Dañoo war a bëre, làmb moo leen boole. Dem jëri Lac de Guiers baax na lool, mais après lamb ji moo ëpp coow. Mun nga ci amee lu ne. Te ñu ngi gis mu ngi def benn acte bu rafet, mu ngi tabax kër. Lamb ji moo ko mun a may xaalis bu mu koy dem.
Moom Liss.
Waaw, moom liis. Ñun daal loolu lañ gis daal, na ko gars yi bàyyi après mu dem bëre ci xale la.
Mu dem bëre ji xale.
Waaw.
Jimbori, coow li autour du combat, alal ju bëre ji ñu si wax, Makan wax ko, donte manager bi génne na ne amul ak yooyu, mais coow li autour du combat noo ko gisee jàngat?
Waaw Abu, xam nga coowal Diop de ak Liss Ndiago ak Makan Mbeng, dañ siy dugal Makan.
Liss.
Il faut ñun ñu xam ni Makan day doog a commencé.
Day doog a commencé, c'est-à-dire
Commencé nii. Makan dafa remplacer nit.
Dafa remplacer, mooy papam dem si Yàlla.
Dafa am ku mu remplacer. Waaw, mais pour mu riigu ci làmb, da Makan même bu dee day tëgg combat bi, waxaale na waxi riigu, waxi toog pour am dara ci làmb. Parce que Makan bi mu ñëwee ba léegi pour turam mu mën a def dara, def effet, deful dara.
Deful dara moom Makan.
Non, c'est-à-dire comme yeneen promoteurs yi, toogaay bi ñu toogoon ak toogaay bi papam toog, Makan toogeewul toogaay boobu.
Waaw. Waaw.
Léegi xam nga duñu wax ni Makan day buzz wala Makan day wax rek wala Makan dina ko tëgg, mais tamit dañuy gis ni Makan am na lancé bu mu ci dugalaale. Parce que combat yi mu tëgg yëpp musul ñëw, musoo gis mu toog déclarer xaalis bi, te mi ngi doog a déclarer xaalis bi. Kon dama bëgg nga jàpp ni Makan mi ngi doog a commencé pour doxal mbirum boppam moom en personne.
Maanaam am na leneen lu lees waxu la.
Lu ci làqu. Waaw, parce que papaam ni mu doon demee, Makan ni mu demee fan yee yëpp, da ngaa gis ni ay làmbam di yàqook di defay affaire ak yooyu, communication bi des ak mu koy yónni ay nit ak dafa mel ni dafa ñëwal boppam Makan. Léegi ma ñëw si Liss Ndiago, ñaari booy yëpp ku nekk am na promoteur tamit teg ci bu bokkul ak Makan.
Waaw.
Léegi loo may wax?
Waaw, Liss ah. Liss ku Diop moom xam nañ ne saawaay la, moo ko doon tëgg ba fii.
Non, ku ci ba waaw waaw, non déet, yow kay xoora rek, comprendre nga li ma la wax.
Fallou Ndiaye. Liss kan mooy promoteur am? Waaw, Alburax.
Wax laa lay wax, du ma tudd tur. Comprendre nga li ma la wax.
Non, Fallou Ndiaye moom boo bëggee dégg dëgg.
Léegi
Mënatu la fay Diop 2.
waa léegi mais déedéet,
Mënatu la fay Diop de.
Mënatu ko fay.
mais Fallou da cee def xaalisam, da cee def xaalisam.
Da cee maanaam dafa investir si, dafa investir.
Ko xam ne buy ko xam ne xoola booy bi buy dem sax il faut mu woo fa. Xam nga laaj Fallou Ndiaye ci combat Diop 2 moo gën a jub di laaj Diop 2 ci combat am. Ko xam ne buy jóg di dem sax, buy dem ci wanag bi sax danaan ko Fallou ma dem, mu ne ko demal, bu nee ko bul dem mu muutale.
Ah bon, kon fa lañ yegg si relation ah.
Yow yi ngay wax nii xaar ma wax la, yi ñuy wax nii ci combat bi ak li xew du benn. Comprendre nga li mu la wax? Léegi xam nga tey ku nekk bu xoola combat bi nii day lang de, à tout moment promoteur bu nekk mun na ko tëgg.
Waaw.
Day lang, combat bi day lang.
Dégg naa tey ah, dégg naa ñu ne xaw nañu d'accord tey mën naa am ñu finaliser ko peut-être, mais xaw ma doo xam ndax kan la.
Ba pare waa léegi dama lay wax, xam nga tey nan la tuddati, ñoom Makan Mbeng Gaston Production, fi ñu daan niñ daan toll ci làmb ci coow depuis ba paa bi demee ba léegi dafa xaw a wàññeeku.
Waaw. Oui.
Mais depuis biñ songee lii ba tey da ngay gis ni Gaston Production bu dee affaire bu doon buzz mooy làmb ji actuellement nii ñooy buzz. Comprendre te làmb buzz la, nekkatul leneen, parce que nee naa la gars yi tëggatuñ ay combat, ay événement la ñuy tëgg. Comprendre nga li mu la wax? Fii mën ngaa entraîner ba caas kenn du la tëgg, da ngay yëy sombi yi ba wan na cere ji, comprendre lépp dëkk bi yëpp, te doo mujjee lu dul maçon ak mbër yi ñuy poñe sax am na fi.
Bari na fi. Dëgg la de.
Poñe sama xaalis, man gis naa mbër mu xam li mu yor ci bor, dafa toog yëngal bopp bi, ñu toog mu ne ma li ma yor ci bor ku ma ko fayal.
Bilaay.
Te xoolal mbër bu ko gën nekk champion nekku fi, nanguwuñ ko tëgg.
Mais Abu, dama lay wax ne la, xam nga tey bu ñu nekkee naan Diop de dajeeg Liss Ndiago, Liss Ndiago ba pare mbër yi, ma wax la benn affaire. Mbër boo gis am na xaalisu promoteur bu mu leb yor ko. Da nga naan bëreet promoteur bi woo la: "Allo, ça va? Mais yow sama xaalis bi loo ci wax?" Kooku téye na combat bi. C'est que ñun fan la ñuy taxawe, ban taxawaay la ñuy taxawaay? Mooy fekk combat ñaari mbër yi taxawuñ. Mooy loolu. Fu ñu toll nii, xoola ñetti contexte yi nekk ci combat bi. Mooy wax bi. Assane kii naka la tudde, Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye.
Tey lu booy bi doon Falloo ko def. Moo ci def léppam léppam, parce que gis nga combat Mor Kankang, Mor Kankang di daw Fallou Ndiaye. Di leen daw. Lu tax mu leen di daw? Parce que Mor am na information. Di daw. Kon gis nañ ni Fallou Ndiaye nag mooy Diop de. Liss Ndiago moom bu jotee 65 millions, moo Diop de dañoo war a bu doon may ñoom damay bëre 1000 fois ak Diop. Parce que gis nga booy yii nii bu ñu jéemul xanaa am loolu làmba ngi yàqu te bàyyiwuñ ci xel. Dama ne yow boo nee na ma nga tudd benn mbër mu mag ne mbër mu mag mi ne la kaay ma may la chance. Te mbër mu mag mi boo ko joxee bee mënta jaay 5 millions. Yow mbër mu ndaw maa ko may ba may chance di.
Yaa ko may bës kay.
Déet, may chance da koo may chance. Moo ko may chance. Léeg-léeg li Liss Ndiago danaan na ma diw may chance. Diop de naan na ma diw may chance. Te ñoom xamuñ ni ñoom ñooy may sax kooku chance. Parce que mbër boo xam ne boo ko tëggee chef waa kër chef de quartier bay ñëw ndax rus naa toog ak ñu rus yaayam ak ñi nga xam ne wóllëre papaam. Mais kooku Ah, mais kooku yow yaa ko may chance wala moom moo la may chance?
Maanaam waaw. Waaw.
Waxal.
Waaw.
Mais dama ne la combat bi li ko téye.
Waaw.
Xoola ceenu bato sax moo raw loolu.
Kan moo ko téye pour yow? Fallou Ndiaye moo ko téye.
Ah, Fallou Ndiaye de bu ci ànd Fallou ku mu faral kooku promoteur bu xaritoog Fallou yaay tëgg combat
Yaay tëgg combat bi, d'accord, dañ ciy ñëw Fallou Ndiaye boobu.
Comprendre ngi ni mu la c'est que xam naa ni kee Liss Ndiago moom ñi ko yor. No problème la ñuy demee.
No problème.
Parce que xam nga mbër léeg-léeg bu la nit tëggee, tëggaat la, tëggaat la, tëggaat la. Day am gagnant bu nekk ci yow. Léegi nag moom gagnant boobu da koy bëgg a gagné ci yow. Léegi nag yow mbër mi buñ la nee combat rek da ngay njëkk a xool promoteur. Parce que léegi loolu lu tax mu am. Li ñuy tëgg ñii bàyyi ñii.
Très bien.
Te léegi promoteur bu la meree dootu la tëgg.
Léegi dafa am leneen lu ñuy ñëw si Tegal sa loxo foofu.
Waaw. Waaw.
Coach Amath, coow li Liss Ndiago Diop de, coow li bëri lii, alal bu bëri bi ñu ciy wax ak démenti yooyu, maanaam noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga Abu, Liss dafa am ci combat bu mu jógee boo xam ne daf ko xaw a traumatisé. Mooy mook Ada Fass.
Ada Fass.
Waaw, dafa am combat yoo xam ne boo ko ñàkkee ci jeunesse, ci tolluwaay ak fi làmb toll période bi, làmb ni muy doxee, Liss combat boobu mu ñàkk, même bu ko waxul, daf ko xaw a traumatisé tuuti. Waaw, dafa nekk combat boo xam ne daf ko waroon a gagné, léegi ñàkk na ko ci xale, léegi mu wëlbati ko war a jëlaat benn xale. Maanaam su fekkoonte ni première fois la, maanaam mu nekk si parcours am war a dajeeg Diop 2, kon làmb ji mun na taxaw bu yàgg. Mais dafa jóge si benn nawle Diop 2, ay génération la ñoom ñoo ñëpp. Mu ñàkk foofu, bëgg a wëlbatiku ñëwaat jëlaat benn xale bu mel noonu, ñàkk fa day diis.
Pour yow da nga def ne ay calcul la.
Day préféré mu dem jëli benn Lac 2. Lac 2 bu ko daanee du garaaw. Du tax mu wàcc fi mu nekkoon. Am na fu muy toll, nit ki du xool xaalis bi. Gis nga ci carrière, ci sport, am na fooy toll, xaalis bi nit ñi ñoo koy gis nii rek, mais di maintenir sa carrière daf lay gënal, parce que xaalis mi ngi si kanamam.
Kon yow, si je comprends Amath, tey boo yoroon tey Liss, loo koy wax mu mu bàyyi Diop de dem jëli la.
Man su ma yoroon Liss, Su ma yoroon Liss.
Waaw.
Calcul bii ñu def nii, mun naa si ànd ak moom.
Mooy bàyyi fi Diop de.
Du teree dañuy dajee après.
Du toj même bu la fayee 65 millions.
Waaw, parce que xam la moo tax dafa jóge ci moroomam, moroomu Diop 2, ñoom ay génération lañ. Diop 2, Ada Fass, Liss, ay génération lañ. Dafa jóge ci moroomam. Mu daan ko, mu war a jëlaat moroomam, imagineel bu ko daanee.
Mais dama gis Amath, dogguma la sax, mais ñoom Modou Lo ak Balla Gaye, li ñu bëree ak seen i morom bëri na.
Waaw.
Laataa ñu yéeg seen morom rek, seen catégorie lañ doon bëree.
Mais xam nga Modou Lo bi muy dajeeg Balla Gaye, boobu choc bu toll noonu, dayo bu toll noonu, mi ngi soogoon a am. First time mooy première fois. Comprendre nga? Léegi bu ko Balla Gaye daanee wala Modou Lo daan ko, boobu du graaw. Mais léegi Liss répétition lay war a nekk. Dafa day Ada Fass, moom Ada Fass Modou Lo Balla Gaye la. Mu war a amaat Modou Lo Balla Gaye, imaginer mu ñàkk fee ñàkk fii. Loolu mooy calcul bi pour man. Man calcul bi man loolu laa gis.
Kon pour yow d'accord nga ci Liss xaw a écarté gum?
Waaw, léegi non, xam nga xaalis bi bari na. Léegi moom mooy xool, xam nga xaalis bi bari na lool, macha Allah, parce que mun na ko jariñ. Mais foofu choix la, parce que nit ki kaay nga bëri li par force, kenn du ko wax nit. Parce que bi muy entraîné fekkee woo ko, bi muy takk ngembam fekkee woo ko, bi muy doxal carrière am fekkee woo ko. Donc moom mooy xool choix am rek. Doo ko ne par force da nga koy bëree. Xaalis bi moom su ko encaissé, man du mu si lekk 100 francs. Yee, man lu ma yor man maa ko utal sama bopp. Léegi moom mooy xool foofu choix bi, mais dama la ne calcul bi man noonu laa ko gisee quoi. Parce que Lac de Guiers boo jógee ñàkk si Ada Fass, Ada Fass moom mu ngi ñàkk si Lac de Guiers, nga dem loo fa am après ndam lay doon quoi. Boo fa daanu tamit du graw, mun nga wëlbati ko après soog a am Diop 2. Man calcul boobu laa gis moom la nekk di def quoi.
Calcul, ay calcul quoi. Très bien.
Te terewul Diop 2 rëccu ko. Bu bëree Lac de Guiers ba pare, Diop 2 rëccu ko quoi. Man noonu laa
Lenn naa la ko wax de. Man Liss Ndiago jàmm gën laa am, yéen rek laa am. Mais gis nga bu fekkee Liss Ndiago dafay bàyyi Diop 2. Diop 2 bu bërewaatee, Diop 2 ma wax la dara.
Da koy raw.
Dollar bu dul wàcc la. Saa bu bëree dala fiy bàyyi. Est-ce que Diop dina wàccaat? Diop 2 ma wax la benn affaire, dafa am lu composé Diop 2. Lu xam ni Non, xaaral.
Mais xam nga moo tax Moo tax Diop du bàyyi Liss.
Xaaral.
Parce que lamb demeetul ay boo bëree dem, lamb si mbooloo lay demee léegi. Parce que bu doon demee si ay boo bëree dem, kon Alioune Seye 2 mi ngi ci kaw. Mais lamb mbooloo lay demee, te Liss am na mbooloo ba poñe na mbooloo boobu.
Waaw, mais soo boolee ñaari ñaari ñu am ñaar
Non, Alioune Seye dafa am ci biir carrière am ñu ko daan, ñu ko warta daan.
Waaw, mais mais mbooloo Alioune Seye tey Alioune Seye tey.
Loolu moo xaw a yàqal Alioune. Xam nga lu